Elimane, tey ndax jotul itam débat yi nga xamante ni xëy na débat inutile la? Gis nga daanaka émission bi àjjuma ba àjjuma, daanaka suba lay am une semaine encore, ñu topp te di wax loo xamante ni vraiment njariñ amu si diggante ñaari nit ñoo seqoon benn affaire. Xëy na loolu sax weesu nañu topp si di wax di waxaat ba tey. Ndax tey gouvernement bi itam waruñoo jàkkaarloo ak nit ñi, wax leen li nga xamante ni xëy na moom lañ leen war a wax, mais surtout itam sénégalais yi xam que ne débat yi nga xam ne moom la ñuy débat nii amul benn solo. Li ëpp njëriñ askan wi mooy ñu taxaw seeni jafe-jafe saafara ko.
Waaw, loolu mën naa la cee tontu. Am na question bu kii tam wax tamit, bëgg naa cee tontu. Xam nga, réew du caaxaan, réew du caaxaan. Moo tax boo arrière ci ginnaaw, mag ñi naan réew duñ ko jox xale, dañ koy jox mag.
Mag.
Mag. Waaw, parce que tey kër ga nga jóge, boo dee taawu kër gi wala yeneen, am na yoo xam ne di nga ko jomba def wala nga rus koo def, say rakk di gis wala leneen. Kon loolu nañ ciy bàyyi xel. Réew dañ koy jox mag, wala xale bu ko yoree tamit set loxo. Nit ñi kenn mënu leen a noot. Ànd ak mbow tey du tax mbow bu deful lu dul dëgg ma ne ko mbow li nga def du dëgg. Parce que nag kulli nafsi saa'iqatul mawti, bakkan bu mos dund di nga mos dee ci nit da nga war a ñeme dëgg. Nit da nga war a ñeme dëgg. Dafa am wax boo wax mu intéressé ma lool.
Lu ban?
Mooy bi nga ne bi mu ne moom Badara Gadiaga amul certificat. Mais boo xoolee Sénégal, informel bi ñu ko yor ak ñi fi ëppale, débrouillé yi la, les bawol bawol, Saalum saalum yi.
Saalum Saalum.
Tey bu ñu dajale woon li ñu yor, état li mu denc moo ko ëpp. Man mii di wax yow, toog naa ba école, mais presque kalaasu nandite yi laa yem, comprendre. Mais wóor na ma wóor ne tey man boo ma joxoon Sénégal, mun naa ko doxal. Ci nan laa koy doxalee? Am naa suuf, am naa pétrole, am naa lu ne. Brésil bi muy développé, béykat moo ko yor. Jàng, yow journaliste nga tey, ñun ñu toog fii nga invité ñu, peut-être am na loo mun a analyser ci sa ci écrit nga bind ko. Nga am na loo xam ne psychologiquement yow mun nañ la cee orienté. Nit du xeeb nit, parce que yenn yi boo ko wax sax day mel ne yow da ngaa xeeb askan bi. Te Sénégal tey xam nañ ni ñi jàng ñi jàngulu ko ëpp benn ci man. Sénégal nag dañuy gis benn affaire, xam ne lii mooy dëgg, ñu jël lu dul dëgg favoriser ko. Te ñun avant, parce que boo nee dëkk bi dox te yow ñi nga bokkal dëkk bi respecté woo leen, dëkk bi du dox. Dëkk bi du dox. Mais nit ñi da nga leen war a bàyyi ñu am seen liberté, yow nga liggéey. Mais Macky Sall, man ànduma ak moom, mais ñun suñu village ñeenti kër, ñeenti kër.
Am na Tey.
Yaa ngi may dégg mbaw, dañoo sampal courant, sampal ñu poto muy tàkk ñeenti kër.
Ñeent.
Ñun at communauté rurale bi Ndimaak at foofu presque def na ay 15 kilomètres, ñeenti kër, ñu indil ñu courant tegal ñu. Mais am na loo xam ne Macky Sall nga ko doon def, ànduñu ci. Looloo taxoon ñu contre ko pour jëlee ko fi muy jaay doole. Comprendre? Léegi nag ñun buñ nee loolu moo tax ñu jëlee fi Macky Sall, keneen ñëw tey, mbow bu waxee ñu kii ko, sama mbokk waa Yaraax bi bu waxee ñu yóbbu ko. Mais askan bi kon ñan ñoo koy doxal? Kan mooy wax? Mais yow da nga war a nangu sax yow ma toog mbow mbow man ma def lu dul yoon, mbow critiqué ma, ma toog analyser li mbow wax, ma xool ne lii moo baax, lii baaxut, ma xool li baax ma def ko la ma doon def. Yaa ngi dégg? Ma bàyyi ko wala soit sax, parce que nit du diis. Aline, lan la waxoon yonent bi? Ñu ko Muhammad, yaay sang jaam yi, yow la Yàlla yónni, mais bu dee lu jóge ci Yàlla doxalal, mais bu dee lu jóge ci yow dee ñuy woo ñu pencoo ci. Ku gën a foor kooku? Réew dañ koy pencoo, waxtaane ko, teg ko ci ay normes. Nit ñi boo leen doon tëj 100 ans du tere ñu gën wax seen soxla. Ñun xam nga lan lañ soxla? Dëkk bi dox. Mbow mi bu demee ci bitig ba Jënd kilo ceebam 300. Yaa ngi dégg? Dem ci fële ñu ngi béy gerte, nga exploité loolu. Mais ñun teguñu fi Pastef pour ay xuloo, ay saaga, ay convocation. Te dañuy, comme li ma la waxoon rek, ñun lépp li ñuy def dañ ciy jiital yar ak teggin. Ñaanaluñ leen mu diig, ndax bu diigee mbow mi dina diig, ilimaan diig, yow nga diig. Dañoo ñaanal mu jóg ci kaw, mais maanaam lii ñu dibiti nii du yor réew, te man dallu sama xel. Waaw, parce que nag xam nga tey man maa ngi ci mbedd bi, peut-être sax yow mi journaliste, peut-être am na loo xam ne doo ko xam parce que yow nekk ko ci terrain bi. Mais grand, da ngay gis ku am 30 ans, 35 ans, ponkal, nga dox ci mbedd, mu ne la grand, mu ne la 3 fan sama njaboot lekkuñu. Mbow mi Géejawaay nga dëkk, banlieue, dañ wax ci loolu.
Moo tax.
Ki yow Yaraax nga dëkk, man Yaraax laa dëkk. Boo wàccee passerelle bi, waaw, benn tali laa juddoo Biscuiterie bi. Doudou Issa Niass mi jëli mairie Biscuiterie, maa recruté lu ma 30 mbër joxaat Ablaye Wade, nangu ko ci moom, man ma xeexal ko, yëkkatiwaat mairie bi, ànd ak ay mbër jox leen. Li may wax télé laay waxee te message yi day daw. Waaw, yal na ko Yàlla yërëm, mi paa bu baax moo nekkoon suñu maire Biscuiterie. Léegi yow imaginel yow ponkal bu am 30 ans, seen kër mu xëy kilo ceebu 300 di ko të, nga génn ci mbed bi yaakaar ko ci ilimaan, ko ci ilimaan, ilimaan ne la ndékkeeguma. Mais situation yi pour ñu décanter ko moo tax ñu indi leen fi. Badara Gadiaga boo ko convoqué, boo ko tëjee, ban njëriñ la ñu amal? Farba Ngom, ban njëriñ la ñu amal? Keneen ak keneen. Da ngay ñëw, ah, jël nga indil li nga yor, ñu waxtaan ci. Boo ko mënee indi nga indi ko, boo ko indiwul nag lu ñu la teg nga xam ne lii teg nañ la ko. Mais te nit ki boo ko tëjee sax, peut-être la nga doon seet si moom doo ko gis. Parce que man tey mii tey mbow bu ma ñëwoon tey nga bugg maa toroxal ak may rey rek, ndax man damay siisu. Man ma laa fen, man ceddo laa quoi, surtout san man fay laa. Waaw, parce que am na yoo xam ne tey injustice boo xam ne ba ma ko bon teg, ma jël sa 1 milliard tey nga bugg ma teg benn injustice, dama la naan mbaw mu ne ma ne la bakkan baa ngi nii, mais doo ko gis. Nañu réew dañ koy pencoo, waxtaan ko. Nañu lël réew mi, waxtaan, defar ko, bàyyi xastante bi, saagante bi, waxante yu ñaaw yi.
Amul.
Te liggéey réew mi, réew maa ngi nii. Suñu gis nga grand, da nga war a jël sa oto nga génn ba côté Bargny, suuf sos yëpp étranger yi jël nañ ko. Boo fa demoon tey di wut terrain, xam nga lan lañ lay wax? Man de 1 million laa ko jëndee wala deux, mais 5 millions laa lay jaayee.
Doy na waar.
Ñoom déclaré woon nañ ñu loolu, yow waxoon nañ ko, ma yoo xam nga ci dara, yow xam nga ci dara. Pourtant bu ñu yéegee ba tey ñu ngi wax ñaata hectare. Tey boo jëloon rek 10 000 10 000 10 000 Sénégalais, dagal leen terrain 2 mille 2 mille 2 millions 2 millions, day nekk presque 700 milliards. Loolu mënul liggéey réew. Ñun am nañ suuf, am nañ lépp. Tey Sénégalais xale bi am 5 ans sax, boo ko woowee, lan la lay njëkk a wax? Kër laa bëgg teral samay waajur. Kon Sénégal naqariwul yor. Nit ñi da nga leen di éduquer. Hectares yi ñuy jël di ko bazarder côté Lac Rose bi ba sës, côté Bayax beeg yooyu. Tey boo jëlee 10 000 Sénégalais, nga ne leen 2 millions 2 millions, nii 700 et quelques millions milliards. Tey loolu am na leneen lu muy jëriñ ci réew mi. Mais nag tey boo bëggee mbaw bu waxee xalaatam nga jàpp tëj, Abdou Nguer wax xalaatam nga jàpp tëj, keneen wax nga ne nii nga ne ko diw daa sàcc, diw daa sàcc. Xam nga yooyu dafa doy waar.
Merci beaucoup.
Ah, nañu xoolaat jikko yi waay.
Beaucoup ayca Abdoulaye.
Te xool li doxal réew mi.
Si wàllu yooyu noonu muy liberté cité, ndax mën nañoo wax ne liberté d'expression dafa nekk en danger.